Yilee ñaar ñi yaatal ngir mi ndaw ñépp wuy si ko. Ñi tax ndaw ñi xam maam Seex ba ñuy gëstu xàmmee ko.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Jazbul Murid la mu yaatal ci biir tool di xamle maam. Diiru 10 at ñuy dox di wan jaam ñi kenn du maam.
Émission bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, seen émission Jazboul Mouride.
Ak maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu yaakaar ju tedd jooju nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey ci Jazbul Murid.
Ku am yitte bay taataan di gëstu ci dëkk yi. Jazbul Murid moo tax gaañi nañ sant jàmbaar yi.
Jazboul Mouride.
Ñi lay jar di sargal diiru 10 at ñoo ngi dox. Émission Jazbul Murid ba fii jamono moo ngi dox. Jaraw lakk sëñ Mamour yow ak ndiim ngëneel yu sax. Lu ngeen mas di dox wóor nañu maam Seexa rekk tax. La 4 janvier si sees woon nañ fa kuy jullit. Ñu àndanoo màggal 10 ati Jazbul Murid. Ku Jazbul Murid masa yokk sag bëgg sopp ma ngay xencu maam bay jëf yëgal bis bi yaa ko moom.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.